Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokki jullit yi, alasartouba.com mi ngi del siwaat ci seen guddig ñaareel ci weeru koor, di ne di leen andil naafile weeru koor. Ñu wax ne ñaareelu guddig weeru koor, képp koo xam ne nii julli nga ci juróom benni rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitaab benn yoon, jàng ci inna a'taynaaka al kawsar ba saar wa jeex 10 yoon. Mu ne loolu képp ku ko def diis na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóg fa mu doon jullee. Xam ngeen ne muy benn. Ñaareel bi, diis na ko bindal tuyaabay 1000 aj ak 1000 umra. Ñetteel ba, diis na ko bindal yoolub ku sarxe 1000 dërëm. Ñeenteel ba, danañ ko bindal yoolub ku seeti 1000 nit ñu wopp. Juróomeel ba, danañ ko bindal yoolub ku seeti junni, ku topp 1000 néew, boo xam ne nii ci sa dund gunge nga 1000 néew bañ jébbal leen seen borom. Te nee na juróom ñaar, juróom benneel ba, mel na ne ku jàng kaamilu alquran ba bu jeex. Te nee na juróom ñaareel ba ca mooy ba ca mujj, mooy dinañ ko bindal yoolu lu ëpp 70 at ci jaamu Yàlla. Lii nag, mbokki jullit yi, nekk xéewal gu rëy. Bum la dalit li ñuy wax is too good to be true, maanaam lii daal neex na ba mu ëpp ndax dëgg la, ndax li muy yomb yomb, tawféexi sunu borom rekk moo mën a dal nit ba mu def ko, ndax jullee ko gën a yomb, julli farata moo ko gën a yomb, ndax salaatul fajr ñaari rakka la, gàtt lool, waaye seetal ñaata junni nit lay raw. Yeneen julli yi yépp ñeenti rakka la, am ci gu nekk ñett, muy timis. Mu yomb lool, waaye seetal ñaata junni ci ay nit ñoo koy rate di ko fay, waaye illaa ñu bañ koo def at all. Nga xam ne kon tawfeex suñu borom rek, mbir lu mu yomb yomb yomb, da ngay ñaan suñu borom tawfeexal la ba nga man ko, waaye Lu mel nii suñu borom bu ko ëndee bëgg a yërëm doomu aadama rek a tax, ndax gis na ne jamono yàqu na, jaamu yàlla néew na, te bëgg naa yërëm jaam yi. Mu teg lu yomb loo xam ne nii boo ko defee mu fayale ci lu bari ngir mën laa yërëm ëllëg. Loola rek moo indi yombaay gi yépp. Réccu nag comme nañ ko waxee woon luy wees la. Kon lu mel nii yombuñu nekk ci suñu wet, buñ ko sàggani mukk. Ndax juróom-ñaari mbir yi ñu wax yépp lu ci nekk benn bu ci nekk rek mbir mu rëy la. Ndax ba ca jëkk mu wax ne des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu doon jullee. Xam ngeen ne ñu jéggal la say bàkkaar moom la ñépp bëgg. Ñu jéggal la say bàkkaar moo lay indil xéewal ci àdduna, moo lay indil xéewal ci àllaaxira. Ndax àdduna li nga fi soxla lépp mooy alal ak i doom, àllaaxira la nga fa soxla lépp mooy àjjana. Te suñu boroom wax ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaar. Jéggulu leen seen borom, ndax moom mooy jéggalaakoon bi. Bu ngeen ko jéggalee ba mu jéggal leen, dana leen yombaleel seen àddina te may leen alal ki doom, waaye dana leen yombalal seen àllaaxira te ci dugal leen àjjana. Nga xam ne bu njëkk boobu kese bu ca yemoon mu doy sëkk. Waaye mu dolli ca mel na ne ku def junni umra ak junni aj yuñ nangu. Loolu tam di beneen mbir bu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxajjul mabruur laysa lahu jazaun illa al janna. Mu ne aj guñ nangu, genn aj la wax de, waxul junni aj, genn aj guñ nangu payam amul lu dul àjjana. Julli gi ñu ne boo ko defee am nga junni aj yu ñu nangu ak junni umra yu ñu nangu. Waaye yemu ca, mu wax na ne mel na nga ku sarxe junni dërëm. Xam nga sarxe dafa am rôle bu rëy rëy ci lislaam, ndax fu ñu tudde julli tudde nañ sarxe ca wet ga. Ndax zakat ak sadaq muy sarxe ak asaka ay mag ak rak lañ, mooy génne sa alal def ko ci yoonu yàlla wala nga jox ko ñi ko aajow. Mu teg ca ba léegi ne mel na ne nga ku seeti junni nit ñu wopp. Xam nga seeti ku wopp moom itam dafa am rôle bu am solo ci lislaam. Ndax yow man xiyaam dañuy wax ne suñu boroom dana ne jaam bi man de feebaroon naa te seet si woo ma woon. Jaam bi ne ko ah, naka laa lay seetse te yow yaay boroom mbindeef yi? Mu ne ko sama jaam bi moo feebaroon te seet si woo ko woon, te pourtant boo ko seeti woon danga ma fa fekk. Teg ca alquranul karim, mel nga ku wàcce alquranul karim ba mu jeex. Alquran ñu ne 6236 aaya la, te aaya boo ca jàng bu nekk leer yu rëy la ca yawmal qiyaam. Ñu ne la lii boo ko defee mel na ne nga ku wàcce kaamil bi yépp ba noppi am tuyaaba yi ku jaamu yàlla lu ëpp 70,000 at. Xam nga lii mbokk yi xéewal la gu rëy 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 rëy. Li ñuy ñaan rek yàlla nañu yàlla kattanal ba ñu man ko, ba noppi mu nangul na ko te fulal ñu ko bi jaahi Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu. Ñu ngi leen koy fàttaliwaat guddig ñaareel gi la. Julli gi ñu ciy julli moo juróom benni rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, inna a'taynaakal kawsara ba saar wa jeex 10 yoon. Ñu ngi leen di nekk ci guddig ñetteel gi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.